Déféré moom Amadou Ba moom mi lii. Bu ñu jógee foofu nag, dinañ daal di dem ci li nga xam ne mën naa ne jamono ji moo def polémique ci avenue bi nga xam ne moom la ñu daal di président Macky Sall. Nag ku ne xam na ni Alioune Ndoye Dakar Plateau moo daal di tuddee ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ab avenue foofule. Loolu nag daal di jox li nga xam ne moom mooy polémique, surtout ñi nga xam ñoo nekk société civile. Alioune Tine yëkkati woon na ci ay kaddu ginnaaw ba ñu annoncé woon lii ni mel, waaye tamit Seydi Gassama aussi yëkkati na ci ay kaddu. Maanaam daal ñoom la ñu bëgg wala la ñu sàkk mooy que mënoon nañoo xaar ba président Macky Sall jeexal mandaam. Moom leer kan nañ naan il était président du Sénégal, mais jamono ji il est le président du Sénégal. Kon li Juan Branco wax rek, Macky Sall inaugure l'avenue Macky Sall. Voilà, mu nekk daal mbir.
Waaw, mu doon lu daw yaram laa ko mën tuddee sax. Maanaam am na comédie tuuti, mais itam dafa xaw daw yaram. Boo xoolee ci benn côté, mooy man daal ku bëri ay xarit laa. Kenn nanguwuma ci, xam naa ne yaakaaruma ci ñoom kenn ku gis ci man jikko bu rafet ba war maa tuddee doom. Léegi nag comme man maa ngi dund, bala maa dee damay tuddee sama bopp doom. Moom laa gis nii ci lii. Maanaam président da ngay sentir ne amul benn taxawaay wala boog itam benn jéego boo xamante ni ñi mu àndal ak moom am nañu ko ci ginnaawam. Boo seetloo da koy feeñal, maanaam ragal gi ñu ragal adversaire politique yi ñuy am dafa feeñal ne ñoom amuñu benn yaakaar ci seen ginnaaw ne maanaam war nañ fa mën a des ak woy wu rafet. Mais acte bi nga xam ne Aliou Ndoye def na ko itam dafa feeñalaat loolu. Kenn ñoom jàpp, ñoom li ñu jàpp rek mooy seen dund ak itam amaana seen nekk ci jàmm ak xéewal ak leneen ak mu ngi war a am yem 2024. Parce que ñoom jàpp nañ ne il fallait que dañuy des ci pouvoir. Xam nañu ne bu ñu desetul ci pouvoir existé tuñ. Ndax dama jàpp ne boo nekkee président Macky Sall, nekk président ci réew mi, Aliou Ndoye bokkul ci Yewwi Askan bi, bokkul Pastef, bokkul feneen ak feneen ak feneen. Doon sax njaboot nekk ci sa biir parti. Yaakaar naa ne nekkul ne dafa am lenn lu tax mu tuddee la ko lu dul ne daf la kaa neexalee ngir poste peut-être yi nga xamante ni jox nga ko. Wala boog itam ngir jàppal tànk bi nga xamante ni jàppal nga ko tànk ba sax amaana mu mën a continuer nekk maire. Mais amul jikko bu mu gis ci yow, amul lii, amul lële. Amul lenn luñ ko mën a justifier. Lenn képp la mooy président nañ la tuddee lii parce que boo fi jógee gisuñ ci yow lu war tax ñu lay tuddee. Ñi nga janool nii du gisoo ko ki nga janool, mais génération même ñi nga janool gisuñ ne yow war na mën a am royukaay buñ gis ci yow ba tax ñoom ñoo lay tuddee lenn. Comme que nag ñoom façon ñu leen tuddee la, léegi mën naa la tuddee ñun diir ba bi ñu fiy nekk balaa ngay dem. Comprendre nga? Léegi nag bu ko defee ñu ñëw ci Sonko Sonko Maanaam ci Sonko Sonko Waaw, non, parce que période bi ñu ko defee dem am nañ ci soxla, parce que ndaje mi ñu ci jot a def rek ak débat bi ñu ci kër yi bi ñu ciy wax nii rek.
mënoon na xaar, mënoon na xaar bi. président Macky Sall jóge fii.
Ñoom am nañ ci soxla. Parce que bu dee koo xamante ni jàpp nga ne amaana parrainage sax tënee la, événement bu ni mel dina xaw a dalal sa xel tuuti. Bu dul dara itam tata Marème comme moom ku bëgg xumbaay la mbumbaay, bongo yi yëngu tuuti. Wala boog dama ambiance bi tuuti mu fecc tuuti, comme xaw naa gën a yëngu. Yooyu yëpp da ciy am solo. Mais lu dul loolee aw ma yaqin, aw ma boog benn njortu ci ne am na lenn lu mën a yokk ci ñi xam avenue boobee ak ña fa dëkkee seen relation ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Te jàpp naa ne moom Aliou Ndoye moo ko tuddee de. Mais bu nekkoon da ko def vote. Askan ba fa nekk mu laaj leen ne leen kat lii damay laaj ban kii nga ban tur lañ koy tuddee. Jàpp naa ne tur yëpp dana ñëw ba mu des bu Macky Sall, wala boog itam bu fay ñëw du passé 20 personnes yoo xam ne ñoo koy tudd. Bu dee
Non, ñoom waxtaanee nañ ko bañ ne léegi.
D'accord, ñoo ko waxtaanee ñan la? Mooy waa APR yi, du ñeneen. Nekkul loolu. Léegi nag bu ko defee ñu delluwaat ginnaaw tuuti bi Ousmane Sonko toogee bees ci maire bu Ziguinchor, ñëwaat di changé la nga xam ne mooy lenn ci ay turi mbedd ya fa nekkoon. Dama ragal nag changement bi Ousmane Sonko def nii Ziguinchor, ëllëg ki war a incarné waat mairie bu bi Aliou Ndoye nekk. Ragal naa lool ne avenue président Macky Sall moom dinañ ko gaaw a changé.
Ah bon?
Waaye ragal naa loolu de, parce que dañ ko tuddee pour politique. Dama ragal ëllëg keneen ñëw changé ko pour politique.
Ok.
Waaw, ku ànd ak moom ñëw tuddee ko, boo fa jógee keneen ñëw tuddee ko, comme li Yaya Jammeh doon def ci xaalisu Gambie bi. Président ba fi bi fi nekkoon defoon ci photom, après bi mu demee moom itam mu jël photom.
Ok, def ko.
Mu jël photom def ci. Mais da ngay ñëw rek ci li ma tuddee Sonko Sonkulu. Parce que mooy acte bi ñu gis démb.
Parce que Macky Sall sur les pas de Ousmane Sonko.
Oui, parce que loolu rek lañ ko mën tuddee. Ndax Ousmane Sonko dafa ñëwoon am mbedd yu mu jàpp ne warees nañ koo tuddee ay tur yoo xam ne yu méngoo la ak ay doomu Sénégal, waaye itam ay doomu Afrique. Wala boog itam ay jëfu Afrique yoo xamante ni ndawu tey war nañ leen ko fàttali. Pour ñu fàttali leen ko, au lieu que ñuy jël turu ay De Gaulle ak keneen ak keneen di ko tuddee suñu ay yoon ak itam suñu ay bërëb, nañ ko tuddee magu réew mi nga xamante ni amaana liggéey nañ fi lool, ndaw ñi war nañ koo xam.
Moom am na moom fu mu ko tegoon, parce que jàpp naa ne moom boo demee bay tuddee koo xamante ni dundatul wala ko di tuddee ñoo xamante ni nekkatuñu fi, amul benn intérêt boo xam ne yaa ngi ko ciy xaar bu Ousmane Sonko. Te moo ne bi mu ko defee, lu ne dégg na ko ci. Ñi mu janoon, lu ne wax nañ ko ci.
Dëgg la.
Amaana sax dem nañ sax ba préfet bi fa nekk menacé.
Effectivement, ne lii
pour que ne lii nekkul ay prérogative am, waru koo def. Mais léegi Aliou Ndoye moom mën na ko def. Kon nga yëg ne kon du question ko jëmm Ousmane Sonko ak ñi mu àndal li muy def moo leen di déranger, mais Ousmane mi koy def moo leen di déranger. Ñoom seen bopp xam nañu carrément que ne lii mooy bëgg-bëggu askan bi. Mais Ousmane daf leen ci jiitu. Léegi nag, comme niñ ko defee ci Aliou Ndoye bi nii, ni ko Aliou Ndoye nangoo nii, maanaam nangu di ko topp, amul problème. Bu doon noonu lañ continuer, dafa doon loo xam ne njëriñal askan bi lay doon. Mais problème bi toujours li muy nekk mooy comme Ousmane def na ko, nañ ko kaj ji sànni ci àll ba.
Ok, au moins copier na ci lu baax.
Comme amul problème, lu baax lu baax la, nañ ko copier.
la, parce que tuddee Si réew mi la dëkk.
Jàpp naa ne tuddee nañ président Macky Sall benn avenue, du tax kenn wàcc ci mbedd mi xeex.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn du ci dóor kenn, lenn rek moo ciy am, taxaw.
Voilà, histoire Sénégal 1886. Lii askanu lëmb war nañ ko mën a xam, voilà.
Tooñante ci réseau yi, voilà, histoire la bu Ñëw déclaré ko. Léegi nag amaana nag moom Aliou Ndoye, bu dee dafa jàpp ne président dugg na ci histoire du Sénégal ba nga xamante ni warees na ko tuddee aw yoon, ah, loolu affaire am la. Mais man ci sama gis-gis, jàpp ma ne président Macky Sall nekk na ci taarixu Sénégal nekkin boo xamante ni warees na koo fàttalee ay mbedd, wala boog warees na ko tuddeelee ay mbedd. Mais nag comme moom moo ko def, moom Aliou Ndoye bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mu ngi ci Benn Bokk Yaakaar, ah, alors maanaam jaanam wàcc na, parce que bu ko defalul président, ana kan moo ko koy defal? Ndax jàpp ma mukk ne après président dina am keneen ku fiy toogaat ci réew mi koo xam ne di nga gis ne président Macky Sall warees na koo mën a tuddee aw mbedd. La ko waral du question que féetewu ci wàllu politique, du question que leneen ak leneen ak leneen, mais dafa am ay pratiques yoo xam ne dañ ko gis ci ayam. Yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, fàtte président Macky Sall moo gën foofu taxaw di ko fàttaliku, parce que boo ko fàttalikoo dina feeñal lu bëree bëri ci ay erreur, ay failles yoo xamante ni xol bu ñagas amaana la lay gën a mën a jural ka xol bu sedd. Xam nga lu tax loolu?
Lu tax loolu?
Mooy ci ayam, yaakaar naa li ci mujj, nombre de morts yi nga xamante ni wadd nañu fi, ñi fi seen bakkan rot ci événement yi nga xamante ni ñoom mujj ci réew mi, ci biir ayam gu mujj sax, parce que nga gis nombre Sénégalais yi nga xamante ni génn nañu réew mi, jël yoonu Nicaragua.
Takku na lool.
Am ci ñoo xamante ne gàddaay nañu réew mi, demuñu fenn, ci Afrique la ñu nekk, mais dañoo yëg ne seen réew maanaam ñu ngi leen di menacer.
Réfugié
Ci lan? Parce que dafa am fu ñu féete ci wàllu politique. Ci président Macky Sall bi ñu bëgg fàttali mooy ki nga xamante ni moo fi tas ab parti. Ci loo xam ne Abdou Diouf toog na fi ba jógee fi, defu ko. Abdoulaye Wade toog na fi ba jóg, defu ko fi. Moom mooy ki nga xamante ni moo jàpp adversaire am bi nga xamante ni xam na ne fu mu demee ak moom élection, maanaam chef de l'opposition, kii incarné chef de l'opposition, tëj ko ci kaso.
L'adversaire potentiel. Dëgg la.
Su la neexee nag nga ne président jàppul, liwul liwul.
Voilà, nga ne mbirum politique la, mbirum justice la,
nga xool mbirum justice la bu la neexee, mais sénégalais yi defuñu. Xam nañu bu baax a baax mooy ki nga xamante ni en 2019 bi Karim Wade nekkee menace ca moom, daf ko tëjlu.
Bien vrai que
Bi Khalifa Sall nekkee menace ci moom, daf ko tëjlu. Te moo ne jamono bi muy tëjlu Khalifa googee, mu ngi ànd ak ci langue gi ñoo xamante ni ci biir parti socialiste la ànd ak ñoom. Parti bi nga xam ne moo di parti origine bu Khalifa Sall, mu ngi ànd ak moom, allié ak moom. Nga yëg ne kon kooku daanaka dafa doon koo xamante ni mën na laa rey ba noppi jaale la, mais itam mën na di la rendi fi mu lay reyee, après continuer di rey ak yow. Comprendre nga? Kooku yàpp naa ne kon boo jàppee ne kon kooku am na ci taarixu Sénégal foo xamante ni war nañ ko fàttali ndaw yi ëllëg ba tax nga koy tuddee avenue, ah, sa gis-gisu bopp la, dañ la koy nangul. Mais nag li ma njort moo di politique bi nga teg wala boog itam politique bi nga nekk ba tax nga tuddee ko ko, ëllëg keneen dina am politique boobee ba tax mu dindi tur wi tuddee ko keneen, ndax jàpp ne war yeeyoowu ko.
Voilà, mu nekk avenue bi nga xam ni moom président Macky Sall lañ ko daal di tuddee, kii def loolu li Alioune Ndoye foofu lañ ca Dakar Plateau. Léegi nag mën nañu wax que ne avenue, voilà, avenue président Macky Sall wala avenue Macky Sall, mu nekk nag loo xam ni dañ koy daal di rafetluwaat bu baax a baax, parce que comme niñ ko mënti waxee rek ak luñ ci mënti wax aussi, ab patrimoine la, te ab patrimoine national la, parce que ne ba koy fàttaliku aussi ci ay yoon lu baax la. Et aussi lu tax sànq tantôt ma ne Macky Sall sur les pas d'Ousmane Sonko, ginnaaw ba ñu ko tuddee wala ginnaaw ba ñu inauguré li nga xam ne moom mooy bile avenue, moom président Macky Sall dafa daal di tenir ay propos di woowaat ñi nga xam ne ay maire lañ ngir ñu daal di suivre li nga xam ne moom mooy voie bi nga xam ne moom la Alioune Ndoye daal di teg.
Tuddi ñoo xam ne dañuy refléter suñu ay patrimoine national. Loolu nag la Ousmane Sonko defoon tantôt, yaa ngi koy wax, préfet bi daal di ko koy maanaam daal di génn di ŋàññi loolu le que ne Ousmane Sonko amu ci yoon. Tey Alioune Ndoye def na ko, waaye si on dirait que ni Ousmane Sonko am na dëgg ci seen kaw, tax tey président Macky Sall tenir na propos yi nga xam ne Ousmane Sonko teniroon na ko, ñoo xam ne ay patrimoine national lañ, dañu leen a tuddee li nga xam ne moom mooy ay avenue lii ni mel. Président Macky Sall dëggalaat la nga xam ne Ousmane Sonko defoon na ko ginnaaw ba mu jotee li nga xam mooy mairie bu Ziguinchor bi. Kon cela montre que ne Ousmane Sonko mi ngi ci yoon bu baax.
Mu ngi ci yoon bu baax. Li ma la wax sànq rek, maanaam du jëf ji moo leen naqari, mais ki ko jëf moo leen doon déranger. Parce que des fois itam Sénégal dafa am habitude boobee, mooy li borom benn xam-xam doon wax que ne Sénégalais maanaam yee noonam daf ko gënal am yiwu Yàlla. Maanaam dama laa jiitu ci benn yiw, donte ne xam nga ne yiw la, même jiitu naa la ci rek. Tax na yow loolee fa ngay dooree di ko ŋàññi, mais bis mooy jot rek nga wëlbatikuwaat dem ci ba fàtte ne sax amaana man defoon naa ko dem nga ŋàññoon ko. Loolu lañ gis ci Ousmane Sonko ak turu mbedd yooyee. Mais ku ne xam na ne Sénégal, wax dëgg Yàlla, seen aada ak seen cosaan, seen histoire yi nga xamante ni am nañu ko, patrimoine yi nga xamante ni am nañu ko, nekk fi di tuddee mbedd ay tubaab, wala boog itam nekk fi di tuddee lenn loo xamante ni amaana sax suñ gàcce la war a doon, wala boog itam suñ xas la war a doon. Loolu nekkul loo xam ne ngëneel la. Léegi nag bu ñu ñëwee ba tey, moom président Macky Sall def na ko.
Voilà.
Parce que tuddee na stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, bu Diamniadio. Mais yaakaar naa Abdoulaye Wade tuddewul woon boppam. Kon li xel doon gën a nangu rek, fi xel doon gën a nangu ak itam jàpp ne lii lu am crédibilité la dëgg-dëgg, mooy président Macky Sall jógee fi, ñu xam ne kii ku ñu war a delloo njukkal la, ñi ko wuutu jàpp ne kii ku ñu war a delloo njukkal la, ku ñu waroon fàtte la, après ñu def ko.
koo xam ne ci opposition
Ci la doon ëpp xorom. Mais wax dëgg Yàlla, boo taxawee di tagg sa bopp, amaana la ngay wax yëpp dana nekk dëgg, mais nag dadul safe. Parce que nit it li ñuy wax saa bu taxawee di fóot boppam, amaana bu setee itam set gi du jekk. Li gën mooy na bàyyi keneen ñëw fóotee ko. Après ci la ñuy doo xam ne njëriñ dëgg-dëgg. Président dëgg la.
Damaa baax boo gën, yaa baax moo ko.
Yaa baax da ko gën. Dëgg la, li ngay wax mën naa nekk ci yow, dëgg la. Alioune Ndoye li muy incarné wala li muy jàpp ne moo nekk ci président mën naa nekk dëgg. Mais xam nga kañ lañ ko doon gën nangu? Beneen régime ñëw toog jàpp ne kii ñu fi wuutukat, lépp loo xamante ni état de droit la, bàyyi woon na ko fi, lépp loo xamante ni ay liberté la, bàyyi woon na ko fi. Même ñun sax yegg si bi ñu yegg si au pouvoir, respecté bi mu respecté woon suñu démocratie moo tax ma mën fi yegg si. Mais bu utiliser woon justice, du ñu fi yegg si. Bu utiliser woon administration, du ñu fi yegg si. Mais est-ce que ëllëg état bi war a wala boog itam régime bi war a wuutu président, est-ce que appréciation bi mën nañ ko def ci moom? Non. Parce que lépp luy état de droit, xam nga ne sa waa ji xanaa nga am foo bokk ci, nga ba am foo bokk ci parti ci réew mi, mais bu dee ne opposant képp nga, xam nga ne loolee respecté wuñ ko. Bu dee ne ay liberté la, xam nga ne respecté wuñ ko sa kaw. Moo xam opposant bu ndaw beeg bu mag bi, na nga doon koo xamante ni am nga objectif bi ñu am ñoom mu di jiite réew képp, nëpp nañ la matalal say droit. Léegi nag kookee nag bu dee ne ci rythme boobu nga nekk di doxal, après ëllëg nga jàpp ne boo fi jógee dañ koy fàtte, France daal xëy après ne la ci patrimoine national nga bokk. Non, patrimoine APR peut-être mën nga ca bokk, peut-être ëllëg mën nañ la tuddee permanence APR, ëllëg mën nañ la tuddee leneen leneen, mais bul xalaat mukk que ne ci réew mi lu ñëpp bokk war nañ la ko fi mën a tuddee. Xanaa lenn sa njaboot ci wàllu politique, Yàlla séddu ko doxal, Yàlla dogal mu toogaat ci bopp réew mi. Bu dee ne daal jàpp nañ, am nañ njort ci ne Amadou mën naa wuutu Macky, soxlawul ñuy tuddee ay mbedd. Léegi nañ bàyyi ba Amadou toog. Après tuddee Macky.
Effectivement.
Mooy dàq.
Peut-être tamit xër bi nga xam ne Alioune Ndoye am na ko aussi ci Macky Sall peut-être moo Ah bon?
Amul xër. Amul ci benn xër. Alioune Ndoye la amul benn xër, amul ci benn xër ci président. Bu ci amee benn xër leen képp la delloo njukkal, jaaraama président, yaa ma jàppale ba tax li ma am ma am ko. Parce que nag dafa bëri ñoo xamante ni ci côté politique, ci côté opposition bi, li ñu am Ousmane Sonko leen ko jox. Bu dul woon ak moom dañ fi nekk ba jógee fi duñ incarné lenn. Mais dafa am itam ci côté mouvance présidentielle bi, am na ñoo xam ne buñ fi nekkoon ba jógee fi te bokkuñoo président Macky lang, duñ tekki dara ci wàllum politique. Lan nga am kon lu may delloo ko njukkal? Il fallait que nga delloo naar bi xoromam, loolu rek la, mais du leneen. Mais li gënoon daal sedd xol, gënoon neex ñiy analyser, gën ci am xol bu sedd, maanaam mën ko analyser dëgg-dëgg, moo di président xaar ba beneen régime ñëw toog, am ci moom wax dëgg Yàlla fierté bu toll ne ko nañ la tuddee stade bii, nañ la tuddee permanence bii, nañ la tuddee lii, nañ la tuddee lii. Mais lu dul loolee ba léegi politique ci lañ nekk rek.
Ok, voilà, mën na nekk parce que li nga xam ne gis nañ ko, ndax lañ doon gis ñuy tuddee ay nit, bien vrai que ne nag waxuñu mu ñu xaar ba nit ki génn àddina ñu koy soog a tuddee li nga xam ne moom mooy avenue wala dara. Loolu tamit dafay nekk loo xam ne dañ koy dénoncer à chaque fois. Et aussi en tant que président, comme que jamono ji moo nekk li nga xam mooy président, mënoon nañoo bàyyi ba mu wàcc. Su wàccee en 2024 nag, après.
Suñ koy tuddee doo ko tuddee te mën naa ne boobu lay gën a safe, parce que dinañ xam ne que ne kat, ah, kii kat moo nekkoon li nga xam mooy président du Sénégal, kii rendre ko hommage, tuddee ko li ni mel. Loolu c'est à féliciter, mais jamono ji comme que.
Fekkee avenue bi, jour bi ñu ko tuddee ak date beeg lépp dañ ko ciy def. Alioune Ndoye bu amoon tuuti kii sax maanaam, waaye problème bi mooy 2023 bi daanaka day jeex, mais dafa doon xaaral ba 2024 sax ñëw.
2024, parce que loolu la ñoom Alioune Tine doon nañu wax.
Maanaam daf ko doon def janvier. Mais xam nga 2023 Oui, na ko def janvier.
février la ñu kii di.
Xam ne rek maanaam fa ngay bind 2023 du fa nekk, 2024 dafay nekk. Xam nga tax loolu? Mooy président Macky 2023 bi dafa tas ci histoire am. 2023 bi li ci am ci histoire président Macky lu ñuul dafa bari trop boo bàyyee xel. Jàpp naa ne nombre de morts yi bari na trop te 2023 la date bi. Jàpp naa ne itam tëj bi ñu tëj Ousmane Sonko kaso luy taasal histoire am la ci wàllu politique, te ci 2023 bi la am. Parti Pastef bi mu tas en 2023 lañ ko dissoudre, ci lañ ko tas. Bari na yoo xamante ni dafa am ci 2023 boobee la xew. Ci même année boobu lii yëpp am, nga ne ci même année boobu lañ bëgg ci président ba war ko rendre hommage di ko tuddee mbedd, xel nanguwu ko. Te histoire dañ koy date. Année bu nekk ak la fa xewoon. Léegi nag année bi li ci xewoon lépp lépp lépp, da nga jàpp ne askan bi dañ koy fàtte, tegee ne le jël sant ko, gërëm ko, tuddee ko mbedd. Non. Ci moment boobu nga yëg ne yaa ngi tas.
Sax bu ñu bëggoon enquête jëm ci loolu lépp.
Après voilà, ñu d'accord. Mais ci année bi nga xamante ni ci lañ gën a seetlu ay nervi, 2023 bi ci lañ yóbbu nguuru Sénégal CPI. Ci année boobu nga bëgg ci président bu tuddee ko mbedd. Ci année boobu amaana boo amee lenn loo xam ne jàpp nga woon ne président def na ko ci mu doon grandeur, mooy taxaw ne bokk ma ci élection présidentielle. Te man mi nga xamante ni am na droit poser question, dama naan ko: président, lan moo tax laajoo? Da nga yaakaaratul sa bopp wala da nga respecté sa kàddu? Parce que bu dee respecté kàddu képp, bu dee respecté kàddum képp képp la. Bi mu defee 5 ans mandat bu njëkk da doon bàyyi dem élection. Mais bi mu demee ma bi mu amee 5 ans te fekk waxul woon, te fekk def na woon 7 ans lay def, lu mu def, dafa déglu Conseil constitutionnel. Kon kàddum kon nekkul ne moo ko tënkoon 2002 bi mu faloo bees, mandat bu njëkk 2017, mu dem ba 2019. Man kàddum ki ko tënk noonu, pourquoi mu ñëw bu 2023 di respecté kàddum? Kon dañ naan ko président, nekkul ne da ngaa renoncer sa candidature parce que daf la neex wala boog itam sa kàddu ngay matal. Déedéet, lenn képp la, mooy da nga xam ne nekkatoo fi. Léegi nag yow mi nga xam ne nekkatoo fi ba mu wér la ne nekkatoo fi, loo mën a def lu dul bokkatuma? Loolu képp nga mën def. Comme amul luñ ko ci sant ko gërëm ba war di ko ci tuddee mbedd, nga sentir ne kon ci année bii ñu nekk muy 2023, président wax dëgg Yàlla, ah, bu ñu doon def homme de l'année de, yaakaar naa ci wàllu liberté wala boog itam wàllu koo xam ne dundal na, doxal na doxaleen wu rafet, du ma jàpp ne président moo koy jël. Kon nag tuddee ko avenue ci 2023 bi doon na lu tembare lool, waaye itam doon na loo xam ne du méngoo ak li askan bi gis. Te pourtant ci année boobu, bi nga tasee parti boobee di Pastef, yaa ngi gis dimanche bi nga xamante ni yaa ngi def, yaa ngi tuddee sa avenue. Ci même jour wala boog itam samedi bi nga gis investisseur boo xamante ni ñi bokk ci parti bi nga tas nekk Italie, doon ay Sénégalais wala boog itam doon ay Africain.
Dëgg la.
Bu ma juumul dajale sax lu mat 100 millions euros.
Millions, waay.
Pour candidat bi nga xamante ni maanaam yaa ngi koy xañ mu bokk ci élection, waaye itam pour parti bi nga xam ne tas nga ko. Est-ce que xel nangu na loolu? Maanaam kon yow yaa tuddee, mais askan bi moom tuddee wuñu. Yaa d'accord, mais askan bi ñoom d'accord wuñu.
Parce que ña ngay
Liggéey naan diw nee na waaw, diw nee na waaw, mooy comme ñu doon def Amadou noonu. Matam nee na waaw, nangam nee na waaw, mais Sénégal dafa mel ne ñoom ñëpp dañoo taxaw ne Macky déet, Alioune Ndoye ne waaw.
Ok, Sénégal.
Moo tax ma ne la mbedd bi avant daf ko tuddee pour boppam, pour politique. Kon sentul kon ëllëg keneen changé tur bi tuddee ko moom itam kam am ci politique.
Ah, doy na waar, wax dëgg fa neex Yàlla. L'essentiel mooy que jamono ji nii ci wàllum tuddee boobu li jur na ab polémique et c'est vrai aussi, wala tamit c'est vraiment important aussi li ni mel ñu bëri di ci waxtaanee bu baax a baax na su ne ba tudd ci président Macky Sall que ni tuddee nañ ko avenue. Waaye nag est-ce que teelul, est-ce que nekkul loo xam dafa prématuré, maanaam est-ce que juddam jotagum na pour le moment? Loolu nag la ñuy daal di wax. Est-ce que li ni mel mënu woon xaarandi juste après bu président Macky Sall wàccee ndiki 2 avril 2024, daal di jox keneen li nga xam ne moom mooy buum bi, wala jox ko daal di koy jox li nga xam ne mooy train bi? Léegi nag du ko teel bi mu teel nag moo waral ñu ciy débattre. Dañuy féliciter waat bu baax a baax président Macky Sall, féliciter ki nga xam ne moom moo ko tuddee di Alioune Ndoye. Mais nag mbir mi lañ ci wax mooy que dafa xaw a prématuré, maanaam mi ngi mel liir bu warut a judd nga forcé ko ba mu judd. On peut dire que ne loolu la ñu daal di nemmee ko, te li ni mel lañ doon gàntal ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Rue Faidherbe bi nag wala avenue Faidherbe bi jamono ji nag mi ngi porté le nom du président Macky Sall, avenue président Macky Sall bien.